Salut chers internautes, amis fidèles defrewmi.com. Comme ni ñu koy defee nag saa su ne, tey dañu am mbégte ak contentement dalal koo xamante ne ni kenn dootu ko présenté waa Sénégal, koo xamante ne ni mën naa ni way rek lay def, way rek mu instant bi moo téye Sénégal, mu borom Parcelle. Te xam naa ne su ma nee moo téye Sénégal, xel du dem ci kenn ku dul Ngouda Beye. Waaw, duñu def nag lu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ko internet yi balaa ñuy tàmbali waxtaan bi. Ngouda, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, soxna Diarry, maa ngi lay fay, di nuyu waa kër gi, di nuyu itam waa réew mi ak bitim réew, di nuyu itam àdduna bépp, di nuyu waa itam sama mbokk yi muy waa Parcelles. Ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, wax dëgg Yàlla ñu ngi leen nuyu.
Ah Ngouda, xam naa fan si namoon nañu la. Looy wax fan si?
Waaw, fan si namoon nañ ma lool ndax temps yëpp yëngalu ma, mais temps yi am na benn son bu ñu def ci Wally Seck ak papaam ak Ramdan, delloo njukkal Wally Seck ak papaam ak Ramdan, nga xam ne ñoom maa ñoom dañoo fasante coloré bu yàgg ba léegi. Ma nekk fa ci tam sama musique yu bari ñoom waa Ramdan ñoo koy tëgg. Maag Wally bokk ay musicien, bokk ay nit, ba tax ma def hommage boobu Papa Thione, Wally Seck, Ramdan. Boobu moom mi ngi si marché bi instant bi nii. Soo duggee ci réseaux sociaux, soo bindee Ngouda Beye Wally Seck, da nga ko gis hommage boobu.
Macha Allah, lan moo waral fan yii yëpp yëngaloo?
Waaw, li ko waral nag, yenn saa yi man damay liggéey sama beneen job bu bokkut ak job bi may def nii, muy camion bi ma nekk nii, sama entreprise camion di ci dóor waar. Yenn saa ci laay nekk, yenn saa itam ci côté showbiz bi am na ci côté yoo xam ne dañ la ci invité ba pare, soo ñëwee duñ bëgg nga yéeg wala kenn ci ñoom invité la nga ñëw, ñeneen ñi waxtaan seen biir na non du mën a nekk affaire yooyu quoi. Loolu tam tax na fu bari doo fa gis wala doo fa dégg daal.
Foofu moom xam naa dañ ci ñëwaat après, mais du ma def lu dul laaj la lan moo waral nga jël sa woy ne danga ci rendre hommage Wally Seck, danga ci rendre hommage waa Ramdan. Lu waral lool? Cofeel boo am ci Wally la wala?
Waaw, li tax ma def ko mooy dëkk ak nekkin bu yàgg bu rafetee rek ci la wax bu rafet mën a am. Waaye danoo nekk lu yàgg, dama nekk ay musicien, nekk lu moom lu yàgg, nekk ak papaam tam, ndax papaam bi mu naan way lu ci bari damay nekk studio man, lu ci bari dama fa fekk studio tam papaam. Ñu koy papaam ku koy arrangé musique muy Papis Ndiaye, moo dem mu doon arrangé sama musique. Kon bi ma koy def di fa farakante ak di fa ñëw yenn saa yi, boobu sax Wally woyagul mi, Wally woyagul, ndax maa ngi fàttaliku boobu Thione Seck mi ngi way, Aby Ndour doon way jamono boobu. Boobu maa ngi fa woon, mais man toog ma fan comprendre, dama ñëw rek xool farakante leen tuuti demaat. Léegi nag ñu dem ba doomam di way ba agsi fii, foo gis mu ne Ngouda Beye mooy sama fans, moom laa bëgg, moom laa gëm. Ma ne ko comme Wally wax nga lool nag, man dinaa la fental way ak sa papa wayal la. Loolu laa def nag, fent way bi wayal ko nag. Loolu moom ma way ko.
Ngouda Beye dama ko bëgg, Ngouda Beye dama ko fan, comme ni nga waxee ne Wally noonu la ko waxee. Mais dañu gis ni le 12 bi passé, Ngouda Beye ñu bëri dañ ko doon xaar ci, ñu bëri dañ ko doon xaar ci kiiwu Wally Seck, mais gisuñu nga ñëw. Lu waral loolu?
Waaw, defal naa sax ay quelques vidéos wax fan si ak am du jàmm yépp nañ jàppale Wally Seck, dooleel ko, ndax tam ku baax la, te tam xale la, tam ku am jom la, ku neex a jàppale la, ndax moom tam saa su ne mi ngi góorgóorlu, yaa fa sul laal ci li mu nekk. Léegi nag am na ñoo xam ne ñoo staffam, ñoo xam ne waxal naa ci ak ñoom pour tam ma def playback foofu, ndax sama fan si tam bëgg nañ ko. Et puis tam bokk naa ci ñi wax ci Wally Seck ak def ci promotion plateau yi ma doon def yëpp, dama si tudd Wally Seck, dama ci wax ay waxam, ndax tam li ma bëgg ak li ma wax si man. Comprendre nit ki nag bu nee la ma la bëgg wala ma la fan wala sama fans nga, da nga ko war a delloo cofeel boobu. Ñun Sénégal loolu la ñu xam. Bu fekkee nit dafa maanu ci mbiram, mën nga maanu ci ay mbiram, mais bu fekkee nit dafa bëgg la, fan la, wala mu am cofeel bu mu la jox, da nga ko koy delloo. Loolu moo tax ma defan loolu. Mais biñ ko defee tam am na ci ay staffam ñu ko wër ñoo xam ne waxtaan na ñoom ci ñoom pour ma playback foofu, ñun ma waaw, mais ba dernier moment ci suur bi dañ ma daal mootu la nekk. Loolu lan ma wax.
Lan moo tax mënatu la nekk?
Waaw, li tax mënatu la nekk nag, laaj naa loolu, waxul ma ñoom lu tax mënut a nekk. Dañ ma daal mënatu la nekk, artiste dañoo bari ay problème bat lan am, manquement de lii, manquement de lee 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 expliqué.
Loo xam daal mooy loolu, may leen kon garaawul tax nit ki lu mu bëgg bu ko Yàlla dogal lu munta nekk. Su ko Wally bëggee wala mu bëgg ko ca Yàlla dogalu ko, ah, munta nekk. Waaw, ndaxte Wally.
Mais Ngouda, nee nga Wally nee na daf la fan, kon cela veut dire que am na relation boo xamante ne am nga ko ak Wally, parce que bu ñuy xool sax ci say mbir, parfois dañ la gis nga dugal sa photo yow ak Wally Seck. Donc lan moo tax jaaruloo directement ci Wally Seck mais nga jaar ci staffam?
Waaw, li tax ma jaar ci staffam mooy Wally Seck fekk na ma Nord Foire, ma tax man ma Ngouda maayo daan def sama maayo, ma ne ko waaw, mais comme staffam laa xam, laa gën a miin, ci ñoom laa nekkoon avant Wally di am, ma jàpp na moom mooy bunt bi. Nit ki nag bunt bi nga jàpp ne mooy bunt bi, mooy buntu néeg bi fi ngay jaar pour wax. Man na maa jaar fee pour wax ak Wally Seck, mais comme foofu mooy bunt bi, yaakaar naa man foofu laa war a jaar, moo tax ma jaar foofu. Mais su beneen ëllëgee wala beneen sul, man na maa jaar feneen, ndax ku tëj bunt tam fenêtre mën naa ubbeeku. Mais nag comme samay nit leen, ah, ma jaar ci ñoom, loolu moo tax ma jaar foofu, loolu kese la woon.
Mais nan nga gisee loolu staff bi def, yow lan yan jàngat nga ci am?
Waaw, li ma ci gis rek mooy Wally Seck nekkatul Wally Seck boo xam ne bii Wally Seck Raam Daan la wala Wally Seck Faramareen, Wally Seck international la. Wally Seck doomu sénégalais comme doomu sénégalais yëpp. Wally Seck gii la loo xam ne ku ne mën nga ci am sa wàll ci kaw nga bëgg loolu, mais nekkatul tey benn nen boo xam ne bii dañ koy omelette benn waaye téye ko foofu mun mënatuloo nekk. Il faut ñu def ko mayonnaise, ku ni ku bëgg a capp ci Wally capp, waaye itam fi mu bëgg a capp ma nga fay capp na capp, ñu dem fi mu bëgg a capp ñu capp foofa, comprendre nga.
Daal da ngaa bëgg staff bi daal jël Wally Seck def ko mayonnaise, ku bëgg a capp capp, ku jël sa mburu ñëw soos daal.
Waaw, loolu mooy yoon, ndax staff bi kese mun noo yóbbu Wally Seck fu leen neex, déedéet. Yàlla ciy jàpp, fan ciy jàpp ci, ñu ko bëgg jàpp ci, ndimbalu Yàlla jàpp ci, liggéeyu ndeyam jàpp ci, barke baayam jàpp ci ak fan si ko bëgg. Kon buñ ko bëggee def omelette du ñu arrangé, il faut mu nekk mayonnaise ku ñu càpp, ndax Wally Seck l'international boo ko déggee kon ñëpp ci la bokk, mais bu ko bëggee tey rek benn omelette foofu ñun loolu ñun arrangé wul, arrangé wul ay fan sax, arrangé wul ñun ñi xam ne bëgg nañ ko, te moo tam dañoo bëgg ñi bëgg ko, te ñi itam ku nu bëgg ñi bëgg la, waaw.
Ñu des ba tey ci le 12 bi, wax ci ki nga xamante ne mooy diggante Amady Badiane ak Ameth Thiou. Gis nañ ne présentement fi ñuy waxee ak yéen ñu ngi ci loxoy police. Léegi lan nga mën a wax ci loolu? Est-ce que loolu ñu def noonu normal na? Fecc ba ñaari góor fecc ba dem ba fóonante ba mu indi tey jii lii mu indi loolu, yow lan moo ci say kàddu?
Waaw, loolu nag fi ne nii yéem nañu bëree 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 bëri bëri, mais pour ma wax ci man dana compliqué, ndax si Wally laa bëgg a wax kese kese kese, ndax moo tax may wax.
Mais wax nga ci Wally, wax ci staff Wally. Yaa ngi dégg le 12 bi say fans xaar nañ la, gisuñu la. Seetaan nga ko, mais tey jii loolu noonu yow, parce que porteur de voix te nit ñi dañ lay déglu. Kon war nga ci war a mën a sànni say kàddu.
Waaw, loolu naa ci sànni ay kàddu, mais du bari, ndax Sénégal dafa naqaree waxee. Ndax boo nee gauche ñu ni ceeb baa fa ne, boo nee droite ñu ni soos baa tax mu wax loolu. Moo tax Sénégal naqaree wax, ngay dimbali ni sax ñu ni xaalis ba koko yor moo tax nga topp li ñi leneen. Moo tax Sénégal léegi dafa naqaree waxee. Mais nag comme ay fecckat lañ, fecc mi def loolu, def nañ erreur ci seen fecc, dama leen koy nangul. Nangul gi mooy ku ci ne ci sa liggéey ngay juumee. Alkaati beeg sàndarma yeeg ñi def ci géej géej oto yi daw ak yëpp, ci sa liggéey ngay juumee. Njuumte la, nañ ci xool ne ëllëg si bi duñ ko defati, ndax loo xam ne nit ñi neen baaxul te dañ koy def pour bégal nit ñi, te nit ñi neen baaxul, kon duñ ko defati su ëllëgee ak beneen yoon duñ ko defati. Mais nag ku ci seen si liggéey ci ngay juumee. Mais boo juumee tam nga nangu ni dangaa juum, ndax soldat bi dem ci guerre sax, ci guerre boobu ci la amee problème. Waaw, loolu maa ngi leen conseil, muy samay xarit lan, am di Amady, Amet ci ñëpp samay waay lan. Li ma leen conseil mooy su ëllëgee buñ ko defati, ndax am na ñu leen roy, am na ñoo xam ne bëgg nañoo gàkkal Wally, te foofu na mën a jaar pour gàkkal Wally. Kon nag ñoom staff Wally sax laay waxal, ñu wër Wally ñëpp nañu def lu jub, di wax lu jub, ndax ku bëgg a jot Wally mën na ko jot, foofu ngay jaar pour jot Wally. Kon nag nañu def lu jub te wax lu jub. Wally tam na def lu jub te wax lu jub, bu bëggee àgg fa baayam àggoon wala mu dépassé foofu ak wàcc fi way bu fi jógee wala bu fi Yàlla jëlee, Yàlla na yeex.
Rafet na. Léegi Ngouda, ba tey ñu ñëw ci li nga xam fête de la musique. Ba tey say fans tamit doon nañ la xaar, mais gisuñu Ngouda yéeg, gisuñu Ngouda def benn réaction.
Lan moo waral loolu? Lan moo tax Ngouda duñ koy faral di gis ci ay prestation yooyu yu bari yoo xam ne dafay am fii?
Waaw, yeneen yi nga xam ne day am nag ca sama yoon nekku ca wala sequñu relation, amul problème, mën naa caa bañ a teew. Waaye fête de la musique Parcelles Assainies moom war naa cee teew ndax mooy sama gox. Ca Parcelles kenn mënu faa lim musicien ci jiitaloo ma, kenn mënu faa lim doomu aadama ya fay yeewoo juddoo fa ca boole woo ma ci Parcelles. Lu Yàlla def nag des koy nangu. Bi ñu organisé fête de la musique, ñoom Matar Diop suba teel defe naa ñoo ko organisé ak maire Parcelles. Mais ñin fi mën a jaar mooy ñi nga xam ne ko organisé, ci ñoom lañ jaar pour Ngouda def playback ci koñam, ci dëkkam, ndax Parcelles la. Mais ñoom ñëpp ko ci wax tam day bañ wala xaaral dinaa la woo, dugg na fii, génn na fee, jaar na fee, jaar na fee, ba ma xam ne lii am na lu muy nuru. Ca tam nit ki nag bu fekkee ne da nga lekk ci ndab ban téye sa loxo doo gor, buñ la xoolee rek war ngaa xam kii dafa bëgg nga lekk wala bëggul nga lekk. Moo ba ci seen xool la laa xam ne bëggul ma lekk, ma toog sama kër jàpp sama ñaama. Mais Parcelles maa ngi seen xool tey ak suba ginnaaw suba. Di lancer waale message sam maire Moussa Sy, bu kenn jógee ci àll ba ci turu Moussa Sy bëgg a def lu ko neex ba yéen doomu Parcelles duñu gis seen bopp, wala Moussa Sy ëllëg si su wootee duñ ko war a wuyu, duñ ko war a wuyu, ndax nit mooy jóge fee. Moussa Sy def loolu pour bëggal doomu aadama yi, ñoom ñu doxalee loo xam ci suuf Moussa Sy mën ko xam ci am ñu ko ciy mere wala ñu ko ci jàppale air ca doomu Parcelles tax mu koy def. Population bi Parcelles moo tax mu koy def. Ci Parcelles suñu Parcelle la, du Parcelle kenn, suñu Parcelle la. Kon lu fa nekk li may wax Parcelle mooy suñu doon jaay suñu yére sax pour Parcelles man cee saw war nañ ko def. Parcelle la, fu ma soxla, fu ma woo damay ñëw, fu ma waa Parcelle woo damay ñëw, ndax amul Parcelle. Mais da am na ñoo xam ne yoxo si biir, am na ñoo xam sax dañuy wax carrément da nga bëri public, da nga bëri mbooloo moo xam ne yow am na seen yoo xam boo ci yégee da ngay nangu public bi, da ngay waxee noo xam ne nii day déranger musiciens yi, sa kàddu, sa information, sa kalaama ni ngay waxee dafa garaaw, dafa dépasse niveau booy yi, bu ñu dugg si booy ngay wàcc seen code. Am na ñoo xam foofu la ne code bi may waxee ak nante bi ma ne sama bi ak wër àdduna bi ma wër àdduna doo ko xam doo ko wax. Loolu day déranger yenn booy yu bëri ndax àgguñu ci niveau boobu. Ndax xam nga ku ñuy bindal muy way ah koy wayal boo xam du benn, kuy nettali géntu jàmbur ak ki gént di ko nettali du benn. Différence boobu ñoom menaceurs yi ak arrangeurs yi yëpp xam nañ sama capacité. Loolu day feeñ ci ñoom lañ koy wax.
Kon buñ la déggee ci biir wax, sa public bu bari ak sa mbooloo bu bari moo tax maanaam duñ la bàyyi souvent nga yéeg ci yenn kii programme yi.
Waaw, xam nga loolu dem na ba ci làmb ji. Am na làmb ji mbër moo xam bu bàkkoo su ñibbee làmb ja tas, dañ koy téye wala ñu ko bañ a woo. Loolu ma am sens boobu man su ma waxee Sénégal déglu, su ma bàkkoo mu neex, su ma waxee mu neex. Loolu nag yow mi tëgg sa làmb, man defuma ci sama dërëm benn côté ma leen comprendre, defuma ci sama dërëm, ñoom ñoo tëgg seen làmb. Exemple su ma ñëwee kon déranger wala ma yàqal leen, du leen arrangé, kon dama xam ne noonu ko Yàlla dogalee. Mais bés ngi ci bis yi organiser suñu organisation bopp, wax suñu waxi bopp, tëgg suñu tëgg bopp, dugg ci xolu doomu aadama yi comme ni ko ñëpp leen, ndax nit ñi kenn moomu leen, kenn lu yow leen. Waaw, loolu fi nekk.
Mais bi loolu bi mu amee, sa fans yi nan lañ réagir?
Waaw, ku nekk woote man Ngouda Beye maa ngi nii si fête de la musique Parcelles, mais gisuma la. Lan moo tax gisuma la? Lan moo tax gisuma? Mais ah ba léegi de ñu ngi woote avant lii sax ñu doon woote, mais doo nekk réunion, xaaral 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 nii naa daan la woo, daan la woo ba fin dem jël ay artistes yoo xam ne artiste walax njaan ñu wala xoolal ci kaw scène bi, waxuñu waa Parcelles lépp lu leen di jëriñ mbaa lu leen jëmee kanam. Ca Ngouda Beye international nekk fi dëkk Parcelles, turu Parcelles dugg na partout dans le monde, turu Parcelles bu ko fa Modou Lo dugalul turu Parcelles, man maa ko fay dugal. Maa ko Modou Lo ñu am sensu, ñun am nañ sensu suñu waxee ñu ne Parcelles la dëkk, am nañ boobu sens. Ñeneen nag mën nañ ko am, mais amagu ñeneen ñi amaguñ ko de. Ñun ñoo am boobu sens, su nee xëy rek ñu ne kii Parcelles la dëkk. Soo xoolee diaspora boo dégg daan Ngouda Beye Parcelles. Te bu may woy itam Parcelles laa jëkk a woy, moom laa jëkk a waxal. Te man maa jël sama xaalis di woy ci yaama neex yi ak woy borom xaalis yi pour ñu compal. Defuma loolu, dama ñëw jël sama xaalis woyal waa Parcelles, wax ak waa Parcelles. Kon nag waa Parcelles tam lu ñuy def war nañ ci woo seen doom.
Waaw, loolu mooy yoon. Léegi lan ngay wax fans yi ci loolu?
Waaw, fans yi li ma ci wax lan muñ. Muñ nag ku ko man rek te Yàlla nattu la nga mën a muñ, xéwal dina ñëw ci kanam. Ku mënta muñ di doxee sagoom mën naa am problème, mais ñun mën nañu muñ ndax àdduna Defuñ ci benn fan, defuñ ci ñaari fan, xaw nañ fi yàgg, xam nañ ci lu bëri. Soo muñee rek xewal ñëw. Ca tam fans yu bëri mer nan, mais naa leen mer leen ba pare ngeen dëkk mer muus, mer ba pare muus yeewu, dawal seen maayen, xam ngeen doxee Ngouda Beye, mais garaawul si kanam. Ndiaga Mbaye nag ama mi génn àdduna nee na suul ker du ko tee feeñ. Suul ker du ko tee feeñ de. Nga bañ nga nangu lu Ama Baldé waxoon, xiir gi dalay dal. Nga bañ nga nangu, xiir gi dalay dal. Parcelle waaw.
Macha Allah. Mais gis nañ ni am na benn loi boo xamante ne ni ñu ne dañ koy voté, ba tax mën naa ni jeunes yi ñu ngi commencé waat di génnaat di def ay affrontement ak policiers yi. Lan nga ciy wax en tant que porteur de voix? Lan ngay wax jeunes yi?
Waaw, loi boobu nag dégg naa ñu koy wax, mais Maam Abdou Aziz Dabakh, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, dafa waxoon ne yéen population bi, bu ngeen di watee ci ab loi, ngeen xool lu muy jural population bi. Bu dee da ngay wate loi boo xam ne subaa ñu yeew la, yeew say doom, ba loi ba njëriñ la amal. Da ngay wate loi boo xam ne bii day nekk loi bu diggu doomu, tàngul seddul, mën a jëriñ ñëpp, mën a arrangé ñëpp. Mais ba noonu lu watee loi boo xam ne opposition bi lay arrangé, du arrangé pouvoir bi. Moom lu mu watee loi boo xam ne tam pouvoir bi lay arrangé, du arrangé opposition bi wala arrangé population bi, amul njëriñ. Ci itam loi bi buñ ko xasee def, mën nañ ci sànq doomu aadama ba sànq ko sànq koo xam ne gii àddinaam fa lay yàqoo. Wala sax moom su génnee kaso tëj at yi ko fay tëj, mën naa génn xaru wala mu génn ak njabootam, ay doom sax du leen xàmmee ne kii moo ko jural wala jur ko, ndax yàgg ba mu yàgg ca kaso ba. Ci ay pexe doomu aadama yu nu nas mën a andi nit ñi problème. Loolu tam nañ ci xoolaale ne ay jullit lañ, ay doomu aadama, ay Sénégalais lañ, même bu la réew mi yëpp ni ko ay jullit tam, jullit yi bari na, chrétien tam bari na fi, mais nañ xool li nga xam ne arrangé ñëpp ñu di ko def ko wax. Mais bu nee loi rek ñu def ko, da nga war loi boo xam ne bii da lay yeew, yeew sa doom, tama nag, gis nga tama ni mu bari bu gis nga ko tama. Da lay yeew bu muy ëpp bu muy tama. Te yaa ko yóbbu sa bopp ndax yaa ko defoon. Kon nag bala ñuy war wate loi, nan xool loi bi ñuy wate lan leen di jural ak fu mu leen di yóbbu ak lu mën a def ci doomu aadama, benn effet la ci mën a def ci doomu aadama yi. Loolu nañ ko xool. Bu dee ñoom Sénégal loolu moo leen gënal, waaw, ok, ñoo xam. Bu fekkee lu gënul leen, nañ xool li baax ñu def ko. Man daal dama kàddu mooy ku ci wate loi, bala ngaa wate loi ba na nga xool sa diggante sa borom. Xool li mu jural population bi ak ki fi ne bu jógee lan la fiy bàyyi ak ñi fi toogaatam lu mu fi fekk. Na ko Sénégal yi bàyyi xel. Moo ëpp importance. Ñu wate loi yoo xam ne da nga koy wate ba pare suba ñu yeew la, yeew say mbokk, yeew sa maam. Amul sens. Waaw.
Mën naa ni Sénégal presque ñëpp ay fans Ngouda Beye la, te ñi ci nekk ay jeunes, gëm naa ne ñoo ëpp sax ñi ci nekk ay mag, te ñoom ñooy génn ci tali bi di def ay rassemblement, di xeex ak policiers yi. Tey lan nga leen di wax yow? Lan ngay wax jeunes yooyu di génn ci tali bi di gaañ seen bopp, policiers yi di leen gaañ, ñuy sànnante ay xeer, lan nga leen di wax?
Waaw, occasion sax maa ngi nuyuwaale sëriñ Sénégal yëpp, di nuyuwaale université Cheikh Anta Diop, nuyuwaale étudiants yëpp.
Parce que fi ñuy wax ak yow nii, waa université ñu ngi affronté wu ak policiers yi.
Waaw, maa ngi nuyu étudiants yëpp Cheikh Anta Diop, ndax am faa bari fans yenn saa damay wax appel vidéo.
Macha Allah.
Pour gis Ngouda Beye nan la mel, wax ak man. Ma wax ak ñoom. Loolu lay bari. Am na ci itam étudiants yoo xam ñu ngi jóge ci yeneen dëkk ñëw foofu di fa jàngee. Ñu ci bari dañuy waxtaan ma ak ñoom ak ñu wax seeni xalaat. Mais li ma leen di conseillé mooy ñoom ñëpp itam muy étudiants yooyu, mën nga ñaxtu, mën nga wax, mën nga expliquer li nga bëgg expliquer, mais bul def tam loo xam ne da ngay gaañ sa bopp wala ngay gaañ kenn. Mën nga wax, mais bul def lu gaañ sa bopp, bul def lu gaañ keneen. Ndax boo ci dee amatul la sens yow. Boo ci reyee keneen, bàkkaar bi la ci fekk ak coono ba amatul sens. Li ma wax rek lay delluwaat mooy mer muus ba ca lay delluwaat rek, ca lay delluwaat mooy soo mere mere itam na nga muus ànd ak sa xel boo xam ne bii doo yàq sa bopp. Doo yàq sa bopp. Ndax ba yàq sa bopp amul njariñ. Ba yàqalee kenn gañewoo ci dara. Mais nag am na beneen communication, beneen waxin ak beneen doxin xaj na yoo ko mën a doxee yoo xam ne nit ñi danga xam ne àndoo si.
Macha Allah.
Mais nag nit mënoo yor laspeer bëgg a xeex ak ku yor fetal. Wala boog dana métti wax dëgg Yàlla. Waaye daal nan muñ yenn yi, yenn ñu koy doxalee, ngir baal ma, nan muñ yenn yi, yenn ñu koy doxalee noo xam ne nit ñëpp dañu xam ne ah ñii kat gisuñu seen bopp ci loi bi wala yëguñu seen bopp. Waaye étudiants yi daal lu am ñaare Étudiants yi am ci problème, mbaa ñu dee ci, mbaa ñu sonn ci, mbaa ñu am ci gaañu gaañu. Ca loolu man metti na ma, ca xam ma fan laay jaar pour arrêter loolu. Ci gouvernement bi tam suñu gouvernement la, étudiants yi suñu étudiant la. La ma leen wax ñoom même étudiants yi rek ak gouvernement bi yépp a ci yem. Dama leen waxoon na leen ku mer tax nga jël sa dàll xooj ko ci sa biir ndaa, xamal ne boo gifee yaa ciy naanal. Tubaab yi ñu toppandoo, ñoom li ñu yàq dina yomb, ñu nag li ñu yàq benn yombul ñun africain yi. Weeru montre sax pour ñu liggéey ko problème la. Kon nag yàq muy étudiants yi, muy opposition bi, muy gouvernement bi, waru ci kenn, ndax day gën a yàq suñu réew mais gën ko gën a avancé daal. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ñoom étudiants yi nag, di leen kontaan ci ñoom bu baax, ñu gën a góorgóorlu seen njàng, ndax ñoom bu ñu jàngee ba mokkal rek ba àgg ci yenn niveau yi, am na lu bëri lu mën a changé ci seen xalima, seen bind ak seen njàng.
Macha Allah.
Waaw.
Ok Ngouda, ñoo ngi lay remercier kon di la wax nga tàggatoo ak fans yi.
Waaw, maa ngi tàggatoo ak fans yi, di sant fans yi yëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm waa Parcelles, di gërëm tam sama mbokk yi mboor mboor yi, sama mbokk safoor yi, di gërëm tam Alaaji Baaba Maal Tooroor bu baax a baax. Maa ngi koy gërëm bu baax, muy sama fans mooy itam. Bëgg ma lool nag, du ma bëggee muy Alaaji Baaba Maal. Assane Ndiaye ngéwal gi tam maa ngi koy bëggee mooy itam, di ko sant, di ko gërëm. Ousmane Gange ma nga ba Mauritanie, ma Mauritanie yaa ko yëngal, koo dégg mu naan Ngouda, mooy itam maa ngi koy gërëm. Di gërëm tam sama mbokki Gambien yi nekk Zuwet, ku ci ne naan Ngouda Ngouda, su ma defee live dañuy dugg ñoom ñëpp, Ngouda Ngouda Ngouda, ñu yow leen gëm, yow leen gëm. Man daal wax sax daf may jafe. Touba, Darou Salaam, Darou Mousty, fépp fans club yi, boo xoolee fi mu ne groupe WhatsApp bi rek ñu ngi ci 25 groupe WhatsApp, te bokkut ak ñeneen ñeneen ñi. Kenn attan may laajal noo def ba am lii, noo def ba def international, ci yow sa oto rek nga toog nekk international. Waaw, may leen loolu Yàlla moo ko def, ndax am ñoo xam ci ay label lañ ne di xeexe doo doole label bi ak xaalisu label bi. Yow nag amoo loolu, xeexe woo xaalis label ak doole label, sa mooy bopp ngay xeexe ba àdduna bépp xam yaay kan, wala bu ñu cëpp ci àdduna bi xam yaay kan. Donte li ngay def am na ñu neex, am na ñu neexul, mais àdduna noonu lay doxee. Mais ñim neex moo ëpp ñim neexul, ndax naa ne suñu élection gagné naa, ndax président ñëpp duñ ko fal, mais ñi ci ëpp ñooy fal président. Te Sénégal man ñi d'accord ci man kenn xam nu mu toll. Te ñun woyantu wuñ wayaanun nag, soo gis nit ñi bari d'accord ci ñun, woyantuwunu wayaanun, woyunu woyu kenn itam, woyantuwunu wayaanunu, woyunu woyu kenn. Amul sama benn way boo xam ne nga naan bii Ndongo Lo ko way, wala Baaba Maal, wala Thione Seck, wala Omar Pène, wala Ismaïla Lo. Déedéet, dana ñëw fent lu bees tàq tàq teg ko ci taabal ji. Ñëpp di ma laaj sa création yooyu noonu, nit ñi Youssou Ndour way ba bàyyi way, wala muy waaj a bàyyi way, yow ngay way loo xam sax Youssou Ndour mus ko way. May leen damay dégg ci fan si Youssou Ndour laa ñaan Youssou Ndour way na lépp, may leen loolu mënut a nekk ci monde bi, Youssou Ndour mënut a way lépp. Da ngeen naan way na li ci ëpp. Wolof dafay war a leer, Youssou Ndour way na li ci ëpp la nit di wax, waaye way na lépp. Man maa ko wax fii, loolu mënut a nekk te du ma sa mën a nekk. Youssou Ndour saa bu nelawee ba yeewu mën naa way loo xam mosu koo way moom, kon koy wayewul lépp. Man mii sa wax yow tam soo ma tegee ci kanam Youssou Ndour mën naa way way boo xam Youssou Ndour mosu koo laal. Kon nag su Youssou Ndour way lépp dafa mel ni wërsëgu doomu aadama yëpp Yàlla ko jox Youssou Ndour te loolu mënut a nekk. Waaw, ndax wayewul lépp.
Dëgg la.
Way na li ci ëpp daal, léeg-léeg ñoo ngi ci.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Te dégg naa tam ñaan ko may dem Màkka xam nga.
Daa pause.
Ah, daa pause, mais demagul Màkka.
Demagul, waaw.
Waaw, comme daa pause, maa yëngal ba keroog muy ñëwaat, su ñëw ma jox ko lengay na ma aal lengay moom ma yëngal ko ba keroog muy ñëwaat moom, ndax ne ñoom jëm na mag.
Kon da ngaa bëgg daal Youssou Ndour jox la lenge yi daal, nga daal di koy remplacer ci musique bi.
Waaw, Youssou Ndour fi mu ne lenge mën na ko war a jox, ndax fi ne lenge Youssou Ndour yor, gone gu àttan amu fi moom. Gone gu àttan amu fi.
Kon maanaam yow rek yaa àttan lenge Youssou Ndour yor.
Lenge Youssou Ndour yor fi laa koy waxee.
Ak gëm boppam.
Man kese maa ko àttan, man koo doxal ñëpp dégg ko.
Macha Allah.
Ndax bu gaa yi jaawale tëgg mu neex ak xaj na xaj na ak animation ak way. Bu gaa yi jaawale loolu de.
Way ay parole la.
Way ay parole la, ay yeete la, ay xam ne ndax Alaaji Thione Seck ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm te yeexenu, dafa wax lu leer avant muy génn àdduna. Bu diglewul way wi, yeetewul, jàngalewul, xamlewul, ay naxaate la. Mais loolu nag man su laa nekk dama ne ci foo xam ne fii man lu ma way da nga naan kii nan la dafa xam lii.
Macha Allah.
Te boo la weddee nga laaj Jibi Way bu Youssou Ndour bi gitaar Youssou Ndour. Toog naa studio, mun ma sama studio bi kenn mu fa fee jaaxal ci ay way ba mu des yow. Papis Ndiaye bi arrangé Wally Seck di arrangé Thione Seck ba mu génn àdduna, Man maa ko jaaxal ci bind ak way.
Macha Allah.
Dama ci bés production bu Matar bi suba teel, man gi sama jaaxal ci way, 2 minutes ma way, ma dem génn si dem sama yoon. Gars yi nag seeni way 6 mois fa lay ne, woo seen yaay, woo seen baay, ku ne jàpp ko arrangé ko ñor bi te man ki sama ànd ci tëj dëkk bi.
Waaw, loolu dafa leer.
Léegi nag yenn saa nit ma tooñ ma sa baat neexul, foofu laa koy ñëw. Waaw, man ko mais message bi jàll na.
Waaw, mooy l'essentiel.
L'essentiel, gis nga ay karo baax na ci bâtiment, mais teewul bâtiment pour mu daal. Karo baax na ci bâtiment, mais teewul ko pour mu ñàkk daal. Moo tax ma ne butéelu boisson keneen bi ngeen gis noonu, li muy rafet rafet, bu ñu ko naanee ci biir pare ba sa lay dem ba sa xott bi. Li ci biir rek am solo. Kon li ci biir deen ko wax, li ci biir bu ndee coow hamburger la ca biir tax, bu ndee coow sandwich la ca biir a tax, la ca biir la wax de. Waxul ay baat ay waar ma ci tuñ de ñëwul foofu.
Kon ñoo ko gisandoo, ñoo ngi woon ak l'international Ngouda Beye. Ngeen a ko déggandoo, moom nag nee na Youssou Ndour, puisque dafa pause, dafa war a dem Màkka, na ko jox lenge yi, ndax moom rek moo ko fi mën a yore, benn xale attanul lenge Youssou Ndour yoro. Voilà, ñoo ngi woon ak l'international Ngouda Beye, di leen di remercier, di leen jaajëfal, di leen jox di daje beneen yoon. Ciao ciao.